Su ma ko téyee rek dina xam, dafa foog ne sax dama dof. Mag bu toll ni Fatoumata, jànq bu toll ni moom war a dem sëy. Fatoumata bañ a oor. May wax mu naa ma suma papa moo ma yónni woon, mu ne naa ko dem tibal ndox. Si naa ko andi baraada bi ma tibal ko ndox foofu noonu. Fatoumata su ma ko téyee, billaahi dinaa ko dóor, dafa foog ne juruma ko sax. Moom xam na ma. Nag dégg waxi papaam rek.
Waaw, yow lu ma dégg ngay wax ni sa xel, yow ba léegi sa xel mu ngi ci nga dóor Fatou. Yow amuloo jom.
Nijaay, yow xam nga ne Fatoumata mi Waxuloo ko dara.
Yow amuloo jom.
Mag bu toll ni Fatoumata mu ñëw ba si ndaal bi di naan, nga naan Fatoumata naanut, yow yaa ko yónni baraada.
Déedéet, yow moom jom. Fatoumata bis boo ko dóoree fii, di nga génn kër gi ci biti abal ma, ma waxal.
Waaw, baax na, maa ngi xaar ba bés boobu noonu. Mag bu toll ni Fatoumata mu bañ a oor.
Xëy na sa loxo dina ko laal rek, sa loxo dina ko laal rek.
Waaw, baax na nijaay. Mama. Teen bi moom, xawma suma nijaay kan la ko ma gasal ko ak nu mu soree nii. Man sax war naa dem jéggalu suma nijaay, ndaxte def naa mistake de. Keroog ekkati naa kàddu si kaw te waruma, ndaxte jigéen bu nekk war naa fexe ba sa jëkkër du la mere, te fan yii yëpp mu ngi ma mere. Aw ma dara lu ma def nag lu dul dem baalu ko àq, ndax àdduna amul solo, dama sëy rek. Xaaral ma dem si moom baalu ko àq. Su ma ñëwee raxas ko, ndaxte fu mu nekk nii moom aw ma dara lu ma def lu dul dem jéggalu yi sama nijaay, mu baal ma àq. Naaj bi tàng na, koor bi metti na. Ak korite bi nu mu tàngee, dama doon root fële pour raxas ko waaye.
Waaw, gis nga ko, tey dafa tàng jër.
Dafa tàng torop.
Tàng jër moom.
Naka koor bi nag?
Ah, koor bi yaa ngi si kawam di jéem rek.
Ah, nijaay, man de bëggoon rek nga baalal ma àq, ndaxte keroog def naa mistake bu mag a mag a mag.
Action. Xaaral ma dem seeti suma nijaay. Parce que fan yi moom, man mënuma xam moom ak Aïssa seen affaire dara, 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 dara.
Nijaay, man de dama bëggoon rek nga baalal ma àq, ndaxte keroog moom def naa mistake bu mag a mag a mag. Ekkati naa suma kàddu si kaw te waruma. Yëfi xale yi foog ñu taxaw si rek, suñ si taxawul du baax. Te Fatoumata mag la léegi, dafa jigéen la, dafa sëy. Loolu moo tax ma ne xaaral ma ñëw rek ma jégalu si yow, nga baalal ma.
Ah, man de sama baalu ak awma leneen lu ma def lu dul jéggal la, parce que bi ma la indee si kër gi ba léegi yàgg na. Te keroog ni nga waxee man, mosuloo ko waxee man, mun naa am nag da nga meroon rek. Loolu la, ndaxte àdduna moom amul solo. Gis nga làmmiñ ak bëñ ñoo dëkk, te léeg-léeg nga mistake lii sa làmmiñ ci coobare yaa ko tey. Xëy na lu ñagas-ñagas bu war na am suñu diggante rek maa yor, waaye ban baal naa la si xol bu sedd bi, waaw.
Ah, nijaay, sa wax rafet na torop. Man de su ma sañoon, waa soxna Aysatu noo leen meloon si kër gi, ngeen delluwaat noonu. Parce que seytaane moom fu mu xëjul rek la moo dugg. Te Aysatu mii, ah, wax dëgg ne Yàlla moom xale bu am yar la. Fekk na ma si biir kër bi, jàpp ma ni yaayam bu ko jur. Xooleewut ma ne ma naa moom ñoo bokk jëkkër de. Ah, su ma sañoon daal, affaire Fatmata moom, yow nijaay, gis naa ku ko wax nga ekkati sa kàddu si moom, jaay ko tànga xol. Te Fatmata xale bu jigéen la, dafa war a sëy de nijaay. Danga si war a bàyyi sa xel torop, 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 torop.
Su génnee sax te yaruwul ñu ne yaayam.
Yaayam yi. Doo musa dégg ñu ne doomi diw.
Xam nga Fatmata moom, Yàlla moo dogal soo juree ay doom, il faut que am koo xamante ni di nga ko gën a bëgg wala di nga am koo xamante ni di nga am fu mu toll ci yow. Loolu la rek. Fatmata lu tax mu gën a toll ci man fu sori, dama ko tuddee sama yaay, moo tax damay bëgg kenn ku ko dee wax dara. Waaye nag comme que
Waaye xam nga soo gisee ñun tam ñu taxaw si, dafa nekk xale bu jigéen, dafa
Te moom rek lañ am jigéen si kër gi fii, dañ ko war a yar de.
Loolu dëgg la, waaye tamit
War na moo roy si suñ tànka yi de.
Réeroo amul, ñàkk a waxtaan moo am. Comme que dogale na ni, ngeen bàyyi xel rek bu baax a baax. Waaw, ngeen bàyyi xel bu baax.
Encore.
Ah, wàcce ngeen?
Non, wàccuñ sax, maa ngi soog a dem kay.
Ah, da nga bëgg a xëy nii?
Non, suba.
Suba sànq rek. Jàmm rek. Alhamdulilah. Barika.
Naka Yaa ngi toog?
Waaw. Maa ngi toog, maa la woolu woon.
Ah, suma yaay dafa génn.
Waaw, dafa génn.
Bismillah.
Ma ne dama la doon laaj pour ñoxor lu mu la doon wax.
Waaw.
Ndax yaa ngi bàyyi xel ñooñu wala la?
Waaw. Ah, ok, ñale ñoom paa ñëw fële.
Waaw.
Ma doon wax affaire kay.
Ah.
Waaw, ma ko doon, xam nga loolu, papa.
Waaw.
Loolu suma warugar la.
Dëgg la kay.
Loolu suma warugar la, su ma ko defee.
Waaw.
Lu ma war a def la.
Waaw.
Su ma ko deful.
Waaw.
Lu ma war a def la.
Dëgg la, dëgg la.
Xam nga ñooñu. Because ñooñu lu ñu Yàlla dénk.
Waaw.
Dénku leen ko. Lu ñu Yàlla may tamit mayu leen ko. Waaye il faut ñu gëstu leen.
Dëgg la, dëgg la.
Dimbale moom dañ leen war a dimbale, macha Allah, waaye si diggante boobu sax démb la ñoxor.
Waaw.
Daa am lu ma ko jot na jox sax.
Ah.
Pour mu yóbbul ko gars yi.
Waaw, te laaj nga ñoxor bu baax?
Waaw, laaj naa ko, mu ne jox na ko gars yi.
Mu ne jox na ko gars yi.
Mu ne ko jox na ko gars yi.
Waaye dama lay wax benn affaire ba tey.
Waaw.
Nit boo joxee dara, da nga war di bamtuwaat ba xam egg na wala eggul.
Waaw.
Ndaxte xale yi léegi kenn wóoru de.
Dëgg la.
Te ñoxor moom ak meles, man seen mbir wóoluwuma leen. Ñoom ñaar ñi ko si yónni teraanga dem ba sa ki nga yónni nga laaj.
Waaw, waaw, waaw.
Naa ko est-ce que kii indi na loolu?
Waaw, démb laaj naa ko, mu ne waaw, jox na ko gars yi.
Mu ne jox na ko gars yi.
Mu ne ko jox na ko gars yi, loolu la ma wax de, xam nga nag.
Waaye yow boo paree dara ngay sol say tànk.
Waaw, waaw.
Te da ngay liggéey.
Waaw, damaa liggéey man.
Boo wàccee nga jaaree fa nga laaj leen.
Su may wàcc naa fa jëlee.
Ndax tey man li nga ma waxoon, wax dëgg Yàlla, dugg na ma dugg boo xamante ni Am saxu ñàkk sax, dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Dama tëdd ba xalaat ko, xam ne xale ngeen, waaye wax ngeen wax ju am maana. Te nit kenn du topp sa xol, topp sa bëgg-bëgg. Man lu ma am Yàllaa ma ko may, nu ma ko mayee mun na ma koy xañee ëllëg. Ñoom mu may leen, man ma ñàkk, damay mujj demaat si ñoom.
Dëgg la moom.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, man maa ngi dem. Ok, man maa ngi dem, papa.
Waaw, baax na waay.
Waaw, ñu wax la ngoon rek.
Waaw, wàccal jàmm waay. Yàlla na leen Yàlla defal barke waay. Insha Allah. Amiin. Dëgg dëgg, man xale yi li ma wax moom, wax dëgg Yàlla, xool naa ko xool ba si biir, xam ne dëgg la nag, wax dëgg Yàlla, ndaxte am saxu ñàkk saxu, nu ma Yàlla mayee mun na ma kay xañee ëllëg. Te dëgg dëgg doomu aadama, weeru koor da nga war a dimbale sa moromam jullit si nanga ko tenee, waaye ngay togg fii lu neex moom amul nga.
So kër boo xam ne nii kii su xëyee dem marché, kii xëy dem liggéey, kii xëy dem school, man moom ñu bàyyi ma fi ma toog rek, mel ni ku amul dara lu ma war a def. Ah, xoolal nu ma wéetee nii rek, xoolal pour kër man kenn. Man xaaral ma ñëw dem doxantu ji sax, xaw ma luy wéet. Meles! Meles!
Waaw, ñoo
Meles, yow, waaye man nekkul nelaw rek, Meles. Ah?
Moo lay yee nii.
Meles, yow nelaw rek, nelaw rek, Meles daal, yow da nga yaakaar ni nelaw daal di ñee ñëpp, waj ma yëpp nelaw nga ko rek.
Toog ma rek, toog ma rek.
Meles, yow sant Yàlla kër ga mu sàcc.
Foo jëm?
Dama bëgg a dem doxantu ji. Xam nga kër gi dafa wéet, man mi ma wéet. Dama bëgg a dem doxantu ji rek, ay dem doxantu ji te ñëw.
Da ngay doxantu, da ngay génn.
Waaw.
Ah, moom, loolu léegi moom, ngir man mi sax maa ngi bëggoon génn dem doxantu ji, dem seeti kii Ibu Nere, waaye xam nga man du ma mun a dem. Mun dafa ma fi teg. Te bu ma demee bu mu ñëwee du ko sàcc mooy ñu dàqam.
Loolu may def, loolu kay dafa leer, waaye yow tey am nga fayal ci buntu bi de.
Ah.
Mbaa du dara.
Ah, waaye, waaye, waaye.
Waaye, waaye lan?
Mais dara, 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 dara.
Ah,
da ngay dem.